Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum.
Bëgg na la lool de.
Waaw, moom murid saadix la. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, ñaanal maam Cheikh Babou. Ñaanal ki nga xamante ne nag damay dimbali lu bëree bari ci liggéey bi, muy sëñ Xaadim Gueye Kokki.
Sëñ Xaadim Gueye.
Waaw, sëñ Xaadim Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Ndax moo fi nekkut it moo fi nekk. Waaw, te lu mu wax maa ko wax.
Est-ce que
Waaw, moom it moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Am nañu mbégte, mais sëriñ bi, am nañu ma yónnee message, mais ñi ne ci prison yi bëgg a génn.
Waaw.
Ak ñi bëggul dugg kaso.
Léegi képp koo xamante ne nii bëggoo dugg kaso, da ngay bind kursi yu. Maanaam 313.
Waxuñu nag bañ a dugg kaso ba tax ngay sàcc ak def lu bon. Ah, ak agressé.
Waaw.
Ah.
Léegi ki Léegi ki nekk Ki nekk Ki nekk ki nekk kaso.
am na ñoo xam nattoo leen daal. ñi agressé te ne ci biir kaso bi. ak def loxoor. Yal na Yàlla gaaw génne leen ñooñu. Waaw.
Maanaam buñ ko bindalee la ma xana jaxatin.
Waaw.
913.
913.
Après def la ma xana jaxatin, baatub la ma xana jaxatin.
Waaw.
Lañ koy bindal 913. Defal ko ko ci lekk, yóbbul ko ko. Bu nga ko defee, incha Allahu rabbi, bu ko lekkee du ko fa.
Du ko fa demee.
Déedéet.
Allahu akbar.
Déedéet, la ma xana jaxatin doo koy kenn.
Yéen ñi am mbokk yi ne ci biir kaso bi, yaakaar naa ñun ñëpp am nañu ko. Kon loolu nanu ko def tawoo sëñ Mouhamed Samb, xam naa dana am leneen lu mu ko booleel mu gën a gaaw. Incha Allahu taala soldaaru Seexul Xadim, am nañu mbégte, madame.
Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am.
Assalamu.